Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ku daan wax istiqaama, bari na ñooñ jamono yam koy waxtaane xamuñu woon lu muy tekki. Ñenn ñi ay gone lañ woon, ñi doon ay mag, seen ëlluwa àggu ca woon te mu jotuñ ko koo laaj ba ni mu si bàyyi ko. Waaye ku ko daa waxtaane la moom ak ki nga xam ne Yàlla daf koo dajale ak moom bis tey, yal na leen Yàlla dolli yërmande, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. Bu dee sëñ bi ma jëkk a tudd léegi, ku bàyyi woon xel ni ko Sidna Abu Bakrin Siddiq leerale la: inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ulaika asxaabu aljannati xaalidina fiha jazaan bima kaanu yacmaluun. Sidna Abu Bakrin Siddiq bi mu koy leeral ñi nga xam ne seen dégg àggu ci, daf ne: inna alladina qaalu rabbuna allah, ñi nga xam ne fas nañ ci seen xol, tudd ko ci seeni làmmiñ, nit ñi dégg ko, te bokk yi as gor nee nañ feeg waxagut moom moom boppam, waaye su xase ba wax, waxam moo ko moom, rawatina mu ne danaa def wala danaa bàyyi. Nee na su ko fasee ci xolam ba tudd ko ci làmmiñam ne rabbuna allah, li ko tàmbalee tey ji Yàlla daal moo ñuy moom. Xamoon nañ naka jëkk moo ñu moomoon, waaye li ko tàmbalee tey waxal nañ ko suñu bopp. Fi ñu teg suñu tànk li ko tàmbalee tey ba bañ fi bàyyi ko mooy ci ay ndigalam rek, te duñ jaar ci ay tereem ba faw. Sidna Abubakar Sadiq daf ne ñi wax loolu ci seen laaj ba nit ñi dégg muy ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, la ko tàmbali bis keroog 80 at yi ñu fi dund, musuñ caa def luy niroog bokkaale ak Yàlla ci wenn ci yi tegtale bokkaale Yàlla. Musuñoo gestu it ci luy yëngu lu dul lu Yàlla yëngal. Boole ko way deng, istiqaama mooy way rek, way. Da ngay dégg kuy wax naan moom ciment la, benn yoon lay tooy, waaye na tooyee fañ ko soxlaa rek. Waxuñu mu tawte tooy amatul njariñ, waaye na fexe ba fa muy tooyee am fa njariñ. Mooy way deng. Nee na ñooñu la Yàlla wax ne bu ëllëgee fii ci àdduna duñ taseeg xawf, mooy tiitaange ak ragal dara, te bu ëllëgee it njàqare dañu koy dégg waaye duñ ko mas a tëg bët. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Te nee na ñaar yooyu ku ci mucc, tiitaange àdduna ak njàqare àllaaxira, ku ci mucc dal di bokk ci waa aljanna, te aljanna ku fa dugg dootu génn. Yàlla nu ci Yàlla boole. Kon baatub istiqaama bu fekkee way lay tekki, baat bu dajale la di diine santaane lépp. Bu ko xasee ba xam, bu mu ca teggeeti tànkam, bu mu ca teggeeti gëtam di ko xool. Rawatina nag bu dee yi Yàlla digle, moom na fexe ba bu mu xam lu mu tere, lu mu digle moom na fexe ba bu mu xam safaan ba. Ndax sëñ bi mag mi ngi bind ci ab téereem ne na ngeen fexe ba bala ngeen a digle wala ngeen tere, ngeen xàmmee li ngeen di digle ak li ngeen di tere. Ndax ku digle tere nga, ku digle rek da ngaa tere, ku tere it da ngaa digle. Fa man naha an ay shay'in qad jara fa innahu bi aksihi qad amara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee, am ñoo xam ne dañoo maaseek moom ci ñëw jamono, daan ànd ak moom ci ay at yu néew di dugg ak a génn. Waaye bokk yi ànd ak moom ci at yu néew di dugg ak a génn it taxut moom mu mas a bokk ci ñiy dugg foo xam ne dañ naan ko looy wut fi ak loo fiy def. Mus sa jaar ci loolu. Daa xëy xëy rek weex tàll ak ba jaaw moom sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñuy wax Sufyaan ibn Abdillah al-Thaqafi nee na daa masa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, dama bëgg nga wax ma baat yoo xam ne soo ma ko xasee ba wax.
Duutuma ko laaj kenn. Mu daal di dindi kaala gi, ne ko xoolal, mu xool, mu weex tal. Am ca mbooloo mi ku ne tonet, ne ko waaw, yow nii nga mel léegi ci melokaan nitam wa. Qul innama ana basharun mislukum. Nii nga mel. Mu ne ko ndax jàng nga alquran wala jàng nga ca dara? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, ñaar ba ñetti baat yu nekk ci suratu Hóodin daal moo ma tax a ba jaaw. Ñooña di jàng, di jàng, di dem ak a dikk, ñu ngi ko ñii gis baat yépp, waaye ku gis nag Yàllaa ko wan. Bañ xoolee xool, gis nañ baat yépp, ne ko fii la tàmbalee yam fii, donte boobu nii téere bi mel melagu ko woon, waaye baat yooyu daal ci suratu Hóodin la bokk fi mu ne nii. Ñu ne ko baat yooyu yomb. Mu ne li ma sama borom digal, digal ko bépp jullit bu bataaxal bi agsi ci yow booba addunay tukki: fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw. Mooy wayal deng ci ndigali suñu borom ak ku nangu te bul ca teggi sa tànk mukk. Ne ko man gu ko gum jàpp gu muy lu mu ñaaw gum ñaaw njort ci boppam ak diis gu ndigal li diis, moom lay xalaat ba weex tàll ak ba jaaw. Ne ko nag kon yow ginnaaw xas nga wax ne amantu billah rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula, fastaqim rek, way ca deng loolu ne ci sa xol bi ba nga génne ko ci sa làmmiñ ba wax ko, na ko say ci dëkk ba faw ba ba ngay faatu. Moo tax Sëñ Abdul Xaadir mi ko daa wax ak a waxaat def na ca la man. Waxtaani wuñ Sëñ Abdul Xaadir nag ci baatub istixaama ba mu doon wax ak a waxaat, ba président de la République ñëw na fi sax, Abdou Diouf, bokk na ci yam ko doon dénk: amal yërmande ci nit ñi te sax ci istixaama, amal yërmande ci nit ñi te sax ci istiqaama. Xamut président la, xamut lu mu doon, waaye da ko jàppe jullit rek, mu war koo digal. Nangul ko it li Yàlla dogal ci moom, tuutil mulka man tasha. Amal yërmande ci doom ci mbindeef yi, te yow ci sabab nga am istiqaama. Te yéen ñii it nga xam ne yéen la ñuy yëkkati léeg-léeg di leen yittewoo, luñ leen yittewoo, lu mu leen yittewoo moom te seen diine bañu ko, ngeen maslaa ci ak moom. Kon bu bis bi mel ni dajalee baat boobu mu daan waxtaane, mat naa fàttali tuuti.
Ndax mooy doomi sëriñ bi ak soxna si, ndax loolu bokk yi kafaa bu ñuy seet ki dàq def ci maas gi
nangam ak ki ko ci gën a man, ka ci gën a farlu, duñ ca limaale ñi ko jur, ndax ñi ko jur defu ci dara, dogalub Yàlla. Fitrat Allahi allati fatara annaasa alayha. Kon buñ koy tudd lam fi doon def, daan ko wax di ko def, te mu doon loo xam ne kuñ ko fàttali su sab xol dee dund mën nga caa jël looy jariñoo, moo tax ñu di ko tudd. Yàlla na ko Yàlla
fay. Ñaareel bi it, Sëriñ Hadj Abdoul Aziz mi ma tudd
léegi. Sëriñ Abdul Xaadir rek bokk yépp, yàlla na Yàlla yërëm way dawlu yépp ñi ci ay jullit. Moom musta noppi ci lu mu war a wax, ndax ba ko Yàlla joxe ëlluwa ju lëw, dégg na baytu Sëriñ Tuubaa bi muy wax ne: fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al mamaati yubtala. Képp koo xam ne daa xam ba ne góon ak xam-xam ne patt ba dem ak moom, kenn jëriñu wu ca, waxuñu ëllëg, waaye balaa faatu sax Yàlla dana ko lu tax. Moom it ku mat a jàngale la ci jamono, rawatina ku yore lu ñuy wax ab yan, kuñ yan nga yanu. Bokk yi, moom mus sa noppi ci benn xew-xew boo xam ne day xew ci réew mi.
Rawatina nag loo xam ne day laal diine. Mas na fee jàkkaarloog député yooyee mu jàkkaarloo lool ba leen di wax ne xool leen loi yi ngeen di yóbbu assemblée, yi ñu indi assemblée ngeen di ko wate, ndax lu waaye wate fii bañ àtt ci jullit ñi, bu ëllëgee danga ko layoo. Ba yàgg sax mu def ko ab jël. Allah allah am te foo toll di ko dégg.
Ndax daa gëm li muy wax, te bokk yi gëm li ngay wax.
Te ñi ngi koy waxal ñii gëm nañ ko ba wan la ko.
Waaye li ëpp dañ lay wan ne gëmuñu ko.
Tax na ba tàyyi ab yonent ñaan Yàlla mu alak ñépp, ndax daf koy wóone li muy wax lépp dëgg la. Kuréel bu tuuti te ñi ci ëpp ñaare mooy ña gën a néew doole dem farak moom, waaye ñi ëpp ca mbooloo ma dañ koy weddi weddi gu fés, ñenn ñi sax di jëfandiku ci aw yaramam, di jëfandiku ci njabootam, di ko lor. Moom li muy wax xam ne dëgg la, Yàlla mi koy
wax loo xam ne li wax na dëgg, waaye loolaa koy metti.
Wóoru ko ba xam lii mu leen di digal danañ ko defam de, te xam na ne xel bisi nga ñëw boo xam des na àtte ñëpp. Kon Yàlla mooy seet kenn ku nekk fa mu koy feeñale jamono ci wajuru góor ak bu jigéen. Loolu mi ngi ci Alxuraan. Moo tax ñu ne kafaa moom desu ci limaale doomi diw la ak doomi diw, waaye nañ xool lam fi doon def rek. Suñ demee ci Alxuraan, suuratu Sajda, danañ ca fekk: Allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayamin thumma stawa ala al arsh, ma lakum min dunihi min waliyin wala shafiin, afala tatadakkaruun. Yudabbiru al amra min alsamaai ila al ard, thumma yacruju ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mimma tacuddun, dalika aalimu alxaybi wa shahaadati al aziz arrahim. Yàlla moomu nag, alladi ahsana kulla cheyin xalaqahu wa badaa xalqa al insana min tinin summa jacala naslahu min sulalatin min main mahinin summa sawaahu wa nafaxa fihi min ruux. Kon fi nit di bokk doonu ca dara, doonte jamono dem nañ bay wax ne diw fi mu bokk moo ko tànnal boppam. Déedéet, ku ko wax rek war naa tuub, ndax am na lu mu bind ci wax suñu borom jooju ma wax léegi: Allahu alladi ahsana, Allah huwa alladi ahsana kulla shay'in xalaqahu. Kenn ku nekk moo xam fa mu koy jaarale. Fa mu koy jaarale nag fàggutéef lay doon ngir moom bu ëllëgee su ñëwee fekk fa ñu ko fàggul doon diina ju weex tàll, su boobaa na fexe ba bu mu ko mujje piso bay réer. Waaye lam fekk waa këram di ko def it, lu mën a doon, bu dee noonu la, loolu la Yàlla dogal mu tase ak moom. Su dul noonu it, su ñëwee ba xam ne du noonu, da caa war a génn. Am na ku maandu, kilifa gu maandu goo xam ne daa am ku fi jóge, àdduna bépp yëg ko, xam ko, ndax lam doon liggéeyee moo waral nit ñi xàmmee ko lool. Saa boo tasee ak moom ci mbedd mi xam ko, donte mosu leen a gisante ci gët ak gët. Bañ ko ca seereloo, daf ne waaw, moom de lam gëmoon yaroon na ci njabootam rek. Loolu nag bokk Yàlla doon la ñu gënal. Ñaar ñooñu mu tudd nag, loolu dalu leen. Ba ñëwee ci kaw suuf fekk suñu borom digal yonent yi fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw, mu di ko xalaat ba jaww bañ leen ko tasalee ba mu leer leen naññ, dañ caa daal teg seen tànk ba bisub tey. Saa bu bis bi dellusee, bu ñu wanee seeni melokaan yañ fi doon nekke, boo leen xamutoon it da nga xam ca lam nekkoon. Da nga gis Sëñ Abdul Xaadir muy génn ci këram, jëmut fenn fudul ci jumaa ji. Nga gis fi mu wàcc ci buntu jumaa ji di yéeg ci escalier yi ba yàgg muy xutba ci jumaa ji, ba yàgg muy julli ba sëlmal ne wal bit xool. Wal bit jooju muy def, bari na ñoo xam ne ci la leen takk ay xarit, ndax day def ci jàkk ji bi nekk ci biir këram, saa bu xoolee rek gis nit, gis ko ci kanamam, gis ko ci saa bu ne wëlbët rek gaaw gis kooko ci sàppe si. Kookee muy gis ci sàppe si nag ba miin ko ci, ba xaritoo ca ak moom, pas-pas boole leen ak jàkka ji, kenn mënatu koo wax ci kooka lu dul noona. Dañuy wax ba sonn mu ne waaw, waaye moom de ko takku jàkka ji la rek. Loolu.
Nag mooy ak way, ak wayam àggoon na ci cuuraayil bant liñ ko daan taalal léeg-léeg it dañuy woy diw ak fu mën a nekk, ndax moo ko daa def rek. Rajo bañ ko daan taalal muy déglu ay tàgge it, diw dong nga koy taal. Way deng ku way ci muamalaat yi nag sa digganteeg nit ñi, waaye ca noonee digganteem ak boroomam waxaale wuñ ko, lu mat a roy la. Dem na ba àgg ci daana yónnee Mbàkke, ku mu yónni Mbàkke 1000 la koy jox, ndax daa mësa yónni Mbàkke nit, mu ne ko yoruma paas de, wokk ak doq ak ndong, mu ne ko lu koy paas, mu ne ko 1000, mu yëkkati 1000 jox ko. Ku mu yónnee ci Mbàkke jël nga di ko wax paas ba, 1000 la lay jox. Am na ku ne ko woon ordonnance ba, mu ne ko lu mu toll, mu ne ko 200. Ba nem fi bàyyi ko, ku ko wax ordonnance 200 la koy jox, ndax way way deng. Àggoon na ci way it, koo mën a doon, boo ñëwee fa nga ko fekk mu toog, fa lay toog ak yow. Mën nañ laa indil ab siis nag, waaye jataay ba mu fa daan toog door a julli ci, mënoo fexe ba mu soppi ko. Te bu ñuy tàmbalee nodd baye boobu, boo nekkee ci kanamam nga defaru, ndax bu nodd gi daanu duutu wax kenn, te boo yeexee mu jaar ci sa kaw jàll. Kooku nag bokk yi, bu ñu koy waxtaane fii la ay waajuram bokk, lu am solo la, ndax ñi ko xamutul xam ko, waaye lam fi nekke woon moo gën a mat a waxtaane, te melokaan yooyu fa nekke woon ku amaloon nit njariñ la daal. Ci mu doon ku ñuy roy, doon ku daan dalal xel. Tase woon naag jamono Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad ca njàmbaar ga, léeg-léeg rek mu jekki-jekki ne faw nangam munta ñàkk am. Moom fam toll ci pastéef, ci bëgg ak wut ngërëm lay wax. Léeg-léeg mu diis ci nit ñi lool, waaye ni ñuy def, dañuy daal di fëx rek dem ci Sëñ Abdou Khadre, mu daal di cay dem léegi ca saasa, ne ko teñ ko def ñu defe ko naa. Moom it mu doyloo woon ko lool, ba lu mu ko mas wax baat du ci tege. Kon nag bokk yi, bis yu bari mat na ko, waaye bis yu bari nag matu ko. Bis yi ko mat mooy yi nga xam ne buñ ca fàttalantee nit man koo jël di ko jariñoo. Moom la Alquran di wax ne: wa dhakkirhum bi ayaamillah, inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin sakur. Kon yàlla na nu Yàlla fayal ñañu jiitu te yoon wañ jaaroon, ku ca jaar, wa saabiquuna saabiquun ulaika almuqarrabuun, waaye teewul mën ngaa raw ñu bari. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, te musul seytaane ak pakkam, te fekkee loonu déwén, te déwén nit ñu weesu ko lu yàgg, te ñépp ñaanal suñu way dawlu yépp, te teg ko ci loxoy kilifa googu fi bàyyi ko, Cheikh El Hadj Abdou Aziz, moom itam ci bis bii Yàllaa ko boole Serigne Abdou Khadir bés ren. Seere woon na fi seere soo xam ne ci Serigne Abdou Khadir la ko seere woon. Nee na julli gi mu julli te kero moo li xam Serigne Abdou Khadir jiite, kero moo li xamoon moom Serigne Abdou Khadir jiite, mu ne xawma julli gu ma mës a julli de di ci ñaaw njort, di ca am xel yaar, waaye gii moom wóor na ma ne julli gu mat sëkk la. Seen wax yooyu nag bokk yi mi ngi fi ba tey. Ana fu ñu jaaroon? Dañ leen a indi woon ci jamono, jaarale leen fañ leen jaarale, waaye yàquñu ko nag, ndax diw ku baax la, ku baax a ko mën a wax, ka koy wax makarimul axlaq ma ngi ca moom, rëy nekkut ca moom, kañaan nekkut ca moom, soxor nekkut ca moom. Diw ku baax la rek, li muy yomb yomb. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp te musul seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.